Jërë ngeen jëf sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Mbokk yi, tey nag dañ leen indil fait divers ci biir fait divers yi. Mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew, mi ngi xewee ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, muy UCAD, ci diggante ñaari étudiant. Waaye nag kenn ki nga xam ne moom mooy étudiant bi dafa defoon ab plainte foofu ca commissariat bu Point E, daal di bind ci plainte bi nii dafa am beneen xale bu góor boo xam ni daf ko doon riisu ak di ko raay xaaju guddi. Loolee sax li ko xamal mooy dafa yeewu gis tubayam taq ci ginnaaw, muy mbir mu doy waar. Kawteef mbokk yi, ne leen kawteef comme man, ndax li nga xam ne moom moo xew dafa yéeme ba jéggi dayo. Kii ab étudiant la buy wuyoo ci turu YS, am 20 ans, nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ku ne xam ne université ak dëkkuwaaya, ku ne xam ne université ak ni mu xatee. Dina ci am étudiant yoo xam ne dañu am néeg, ñi nga xam dañu codifié comme ni ñu koy waxee, dañuy am chambre héberger nag ñi ñu mën a héberger, mais chambre yi day fees a fees a fees a fees ba mujj gi étudiants yi ñu ci bëri dañuy wut matelas. Matelas yooyu sax d'ailleurs ñu ko tuddee mer gàddu. Mer gàddu, c'est-à-dire tu n'es pas fixe, tu es mobile, mën nga déplacer wu, nomade nga daal. En tout cas mën nga tey fanaan ci couloir bi, suba nga fanaan ci rez-de-chaussée, suba nga ginnaaw suba nga fanaan feneen. Donc mu doon bërëb boo xam daal en tout cas dafa xat. YS nag nee na moom ginnaaw bi nga xamee ni amul place, mooy maanaam amul néeg la bëgg a wax, dafa wut mat, moom it matelas am, matelas bi mer gàddu lañ koy wax. Mu wut benn matelas am daal di koy lal. Bi mu ko lalee, nee na dafa tëdd xaaju guddi di manipuler téléphone am, di manipuler téléphone am, di xalaat, parce que des fois wéetaay bi jàpp la ak yooyu ak condition yi kër ga nga bàyyi sa réussite, sa àdduna. Moom daal ak dafa xalaat ba nelaw. Bi mu nelawee nag dafa mel ni dafa yëg ci guddi gi benn waa joo xam ne da ne ko: "Gain, doo may ma tëdd fii ba suba?" Mu ne ko: "Waa, tëddal." Nee na waa ji tëdd ci ginnaawam, moom ci biiri nelaw comme étudiant yëpp ak solidarité bi foofu. Ku ne xam na ni dafa am solidarité bu am solo, ndax da ngay am problème ticket sax, koo dajal ci sa moroom étudiant yi rek, bu ko xamee rek da lay jox ticket nga dem. Loolu du problème foofu, ndax étudiants yi ñoom ku ne xam na ni dañuy mel ni ñu bokk ndey ak baay, te effectivement sax ñoo bokk ndey ak baay. Ndey ak baay bi mooy Sénégal ñu ci ëpp nag. Waa ji bi mu ñëwee ba tëdd ci ginnaaw moroomu étudiant boobu di YS, YS dafa mel ni kuy gént. Waa ji nee na daf ko doon làmbatu, di làmbatu awraam ba noppi di làmbatu ginnaawam, mujj gi mu sësu ko. Nee na mu mel ni ay gént la ci moom, parce que loolu moom mënu ko woon a gëm. Xëy na da ko daan dégg ñu naan ay góor jigéen, ay jàpp nañu diw nangam nangam, waaye moom gëmul woon ni, parce que am na ci mbir yoo xam ni il faut mu dal la nga doog a xam ni du ñeneen ñi rek lay dal. Moom nag ginnaaw bi loolu amee dafa yeewu. Bi mu yeewoo nag xool pantalon am, ci la gis pantalon bi ci ginnaawam takk rip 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 ak ma niw, muy lu doy waar. Mu leer ko ni kon ki ko ni woon may ma tëdd fii ci guddi gi, ndekete moom moo jël awraam teg ko ci ginnaawam, moom di ko frotter ba ni mu defee li muy def, yàq tubayam. Mbokk yi, muy mbir moo xam ne mbir mu ñaaw a ñaaw la, mbir mu doy waar la amee foofu ci temple du savoir. Ñu ni foofu xam-xam lañ fay jànge, foofu ay valeur lañ fay jànge, waaye nag ndekete am na ci ñeneen ñoo xam ne ñëwuñu pour gàmmu, mais dañoo ñëw kir raas déem. Ndax foo dem rek di nga fa fekk xeetu nit ñu ni mel, ñoo xam ni baaxuñu, baaxuñu, c'est-à-dire ils ne sont pas mauvais, mais seen jikko moo baaxul, comme li ni mel ni mu xewee foofu. YS nag boole ci ay wax, bi mu yeewoo rek foofee ca campus social bu université Cheikh Anta Diop, pavillon bu ñu naan pavillon J, mu tëdd yeewu làmb tubéy ji, ci la nag ne lii moom xanaa du ay gént, ndax xëy na peut-être démb ma doon gént. Waaye nag bi mu yeewoo, ndax mbir mi dafa njëkk a am, bi mu yeewoo ci la dem daa di kalaame ji, muy mbir mu doy waar. Dem kalaame ji police commissariat bu Point E. Len la wax mu ni man foofu ci université am na benn waajoo xam ne daf ma bett, daf ma féete ginnaaw, Di jël awraam di ma ko kii ba pare di ma làmbaatu ci guddi gi, xaaju guddi, 1 heure du matin. Ah, alkaati yi tamit daal di jël considération ci li mu wax. Bi mu bindee plainte ba noppi, ñu ni ko nag wax dëgg Yàlla, li nga wax nii mën nañ ci ubbi enquête, mën nañ koo jàpp et cetera, mais xam nga loolu du loo xam ni yanu na maanaa. Damaa tëdd guddi, sama moroomu góor fekkee ma ginnaaw ci góor gu toll ni yow, ñëw di ma riisu, yàq na sama kii bi, sama pantalon bi, nangam nangam. Alkaati ni ko nag bu ñu lay conseiller, dañ naan la xeet yi il faut nga xool nooy defee ay pexe ba mu leer, parce que sinon ñun duñu compétent pour mën a régler ko. Parce que gis ngeen tout récemment nee nañu kenn amul droit rek xool nit rek jiñ ko yooyu, kon am na lu ko tënk. Waa ji nag bi ko alkaati yi conseillé ci la doog a comprendre li tax mu ñëw police, ndax bu ñëwul woon foofu xëy na duñ ko jox xel moomu. Moom waa ji dafa mujjee teg benn piège, maanaam dafa lal ab dëgg sërëx jëmale ko ci ki nga xam ni moom mooy saay-saay boobu nga xam ni mi ngi foofu ci université. Ndax moom rek la ko def? Loolu question la. Ndax def na ko ñeneen? Loolee tamit beneen question la. Waaye li ci mënte am mooy mbir mi moom doy na waar, doy waar goo xam ni foo ko natt rek weesu na ko. Yéen nag yéen a ngi laaj nan la demee, nan la lii mën a demee, góor nan la mën a yëgee plaisir ci moroomu góoram. Waaye nag mbokk yi am na, ndax moom waa ji nga xam ne moom mooy YS, bi mu demee ba kalaame ji, bind plaintam, ñu tegtal ko, daal di koy jox ay orientation. Loolu la mujjee def. Nee na bi yoon nag dafa lal matelas am, gëmm-gëmm lu mel ni kuy nelaw di xandoor. Naka mu tëdd di nelaw di xandoor rek, jékki-jékki rek waaj a egsi. Bi mu egsee, xool gauche, xool droite, gisul kenn. Muy déglu, gis waa ji di xandoor, mooy mu tëdd ndànk ci ginnaawam. Naka mu tëdd ndànk ci ginnaawam, jël loxo bi di raay awra waa ji, mooy moroomu góorama. Ba si yàgg moom ci boppam mu génnee awraam teg ko si ginnaaw waa ji di ko riisu. Waa ji bu mu xamee ni nag léegi main dans le sac la, amatul weddi, flagrant délit, ci la tëbee rek bett ko rek jàpp loxo bi. Bi mu jàppee loxo bi, ki nga xam ne moom mooy waa ji, ñu joxe initial yi, SD la tudd, YS moo ko jàpp. Moom SD, naka ko waa ji jàpp loxo bi rek mu affolé, affolé, tiit, daw. Bi mu dawee nag mbokk yi, li nga xam ne moo ci xew mooy lu doy waar. Mooy waa ji bi mu dawee, ñu yuuxu: "Góor jigéen la, góor jigéen la, jàpp leen ko, daf maa def nii, daf maa def nee." Nit ñépp yeewu, couloir bi yépp fees dell, ñiy bloqué issue bee, ñiy bloqué issue bi. Ku nekk xam ne université ni muy doxee, ay escalier la yoo xam ne yu ci bëri, wala boog ay entrée yoo xam ni buñ ko xasee ba bloqué, yaakaar naa ni naaw sax mënatoo, soo naawee sax doo rëcc. Ndax waa ji bi mu demee ba jaaxle mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni bett nañ ko flagrant délit, amatul lu mu lay, dafa daw. Bi mu dawee rek dafa dugg ci benn chambre, dugg ci chambre bi ba pare tëj chambre bi, tëj ko. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi mu nekk, ñi mu fekk ci biir chambre bi, ñoom tamit comprendre ñu li xew. Nit ñi nag nekk ci biti di fëgg, di fëgg, ñoom it ragal nañoo tijji parce que xamuñu lan moo xew ci biti. Waaja nag mbokk yi dafa tëju ci chambre bi rek, ñu ni deetawaay rek, mu ni day jéem a rëcc. Bi mu xoolee xool amul fu muy jaar, waa ji daal ci fenêtre ba la jaar. Ndekete mi ngi deuxième étage. Ba mu jaaree ci fenêtre ba daal la nërmeelu mel ni Superman, ni tell ci suuf, ñu ni dee na ak deewul. Bi loolu amee ci la agent sécurité COUD yi dawee ci ginnaaw bi ñu leen alerté. Bi ñu leen alerté nag la ñu ñëw fekk waaj a jaaxaan. Ñeneen ñi ko doon wër sax xamuñu ni tëb na, ña nga taxaw ci buntu bi di fëgg, fekk waa ji tëb na ci fenêtre bi ba daanu, gaañu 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 yu méttee méttee métti. Ci noonu la agent sécurité COUD yi daal di ñëw évacuer ko urgemment foofa ci hôpital principal bu Dakar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag loolu am na, ci la nag YS doogo nag officialiser plainte am, maanaam def na plainte am ba noppi noppi. Waaye nag ba lii xewee, ba waaj a tëb palanteer ba daanu, ñu naan dee na ak deewul, ba yóbbu ko hôpital principal, ci lay doog a xamlee nag mbir mi lépp lépp nu muy demee. Waaye nag Identifié nañ ko ci turu SD, muy koo xam ne daal fi ne nii dañu xaar mu tane tuuti ñu doog koo laaj nag ba xam li muy def da koo tey wala ay raba ko jàpp, maanaam daal lan la ñu mën a lay. Ndax étudiant ni yow nekk ci bërëbu jàngukaay di sàkku xam-xam, yow nga ñëw fa, est-ce que sax moom étudiant la? Loolu sax jar naa lijjanti. Waaye nag loo ci mënti nekk it, nee nañu ab étudiant la ni moom, muy YS étudiant la, SD aussi étudiant la. Waaye nag mbir mi, mbokk yi, moom la picc yi di sabee foofee ci université Cheikh Anta Diop. Li nga xam ne nag moom la ñuy laaj mooy ndax lii ci université bi lu bees la fi wala boog lu fa yàgg am la ñu koy nëpp nëppal, ndax mën naa am am déet. Loolu nag mbokk yi, question bi mi ngi noonu, mooy bàyyi foofu rek di xaar seen réaction ci commentaire yi. Waaye nag loo leen ci mënti déggit, waa ji moom da doon raay moroomu góoram, di jël awraam di ko ko brosse, di ko ko frotter, ba noonee ñu bett ko flagrant délit, mu daw dugg ci benn chambre, tëb ci fenêtre ba, ndekete mi ngi deuxième étage. Bi mu cëppeeloo nag ci la noppee xam li xew. Ñoom agent COUD yi nag, mooy sécurité yi, yóbbu nañ ko hôpital principal ngir ñu saytu wér gi yaramam. Bu ñu paree ci moom nag, dinañ jublu ci li nga xam ni moom mooy plainte bi nga xam ni YS def na ko, moom mi nga xam ne am na 20 at, muy rek loolee nga xam ne déposé na ko foofa ca commissariat bu Point E. Ñuy xaar nag nu wànnent di mujjee ak ay gëtam. Mbokk yi, lii moom xam naa ni yéen ñëpp yéen a ngi naan kaaw téef. Kon mi ngi noonu, lii lañ leen indiloon di suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di wax ni kontaan nañu ci abonnement yi, gis nañu réaction yi. Wéy leen di abonné, di partager, di appuyer ci cloche bi, su ko defee dara du leen raw ci yu ni mel. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.